Xam nga man dëgg moo ma yàq. Yow ku la mës a laal, jóg naa dal ci kawam ngir cër goo ma jox, respect goo ma jox yow Soxu Bébé. Mais tey c'est le contraire. Munoon naa la jël ci suuf wax ak yow, man tonton Baara nga may woowee. Munoon naa la jël ci suuf ne la xale du weeranteeg mag, parce que ñun réew mi ñu nekk, bu xale joteeg mag, xale du mës a am dëgg ci kaw mag, te loolu la ñuy wax. Te yow ñu bëri découvrir nañ la, ñu bëree ngi lay déglu, ñu bëree ngi la jox importance, te grâce à les chansons de Titi yi nga doon déglu di ko reprendre, que ne Titi da nga am ci moom cofeel ba ñu tuddee woon la doomu Titi. Du dëgg? Tey bu mu ñëw mu Titi, même bu toogee ci plateau juum waxee nu mu warul maxe waxee, warmaal ko. Même su yónnee staffam pour ñu jox la 100 millions de dollars, yow ñu jox la 1 million, mayel patt bi. Réponse bi gën a confortable mooy nga ne pat ak organisé, parce que yow Titi bëggoo ko ngir alal, da nga ko bëgg te Yàlla tax. Kon lu fi indi weerante bi looy laay? Man lii moo tax ma leen di tayal a tontu yéen ñi nekk ci commentaire yi di weerante de temps en temps, parce que vidéo du ngeen ko jox cëram, déglu ko ba mu jeex ngeen doog a addu. Da ngeen di bëgg a commentaire te du ngeen xam li nit ki di wax lan la. Tuuma, xam ngeen lan mooy tuuma? Tuuma mooy ma génn waxal la lu ne weng, nga génn démentir ko pour setal sa der. Loolu mooy tuuma. Mais diggante Titi ak Soxu Bébé, pour man tuuma amu fa, ñàkk a déggoo moo fa am. Parce que Titi bu yónnee ci staffam kenn ne ko joxal ma Soxu Bébé 1000 euros pour mu paas, ñu dem ba jëmmi jamono Soxu Bébé génn ne man 100 euros laa jotoon. Nañu lijjanti ki Titi yónnee woon, lu tax mu signalé joxe 1000 euros, Soxu Bébé daal di jot 100 euros. Nañu lijjanti loolu. Mais pour man Soxu Bébé jarul sax mu ciy tontu, nekk ci ay live, ay xale di la poser question naan la Titi ne la joxoon na la nangam, nga naan man de 100 euros laa jotoon, ñu koy dagg di ko dugal ci ay site internet. Pour man ñàkkal sa bopp fayda la laa wax. Lan la ci Soxu di wax? Est-ce que Soxu Bébé xaalis moo ko yóbbu woon ci concert u Titi? Soxu dafa demoon pour bëgg gu mu bëgg Titi, waxtaan ak moom, jege ko, won ko cofeelam. Kon.
17 heures, tata Alima Ndione woo ma. Li may wax nii amul dara loo xamante ne nii maa ngi ko ci sos. Bi ma tata Alima Ndione woowee ne ma dañoo bëgg a defal surprise Titi, te yow lañ ko bëgg a defal, te buñ sañoon nga ñëw. Maa ngi wax te bëgg naa àggali nag, parce que sama ronga ñu ngi tuur te tayuma ko, parce que jour boobu dafa nekk jour boo xamante ne daf ma marqué, daf ma marqué daal. Léegi ma bàyyi lépp lu may def jour boobu noonu, jógee Fatick ñëw ba Dakar, mooy Sen TV bi. Bi ma ñëwee, ma woy ak moom ba pare, mooy Sen TV, yéen ñëpp bu ngeen tappee si YouTube bi da ngeen ko gis sax. Léegi bi ma woyee ak moom ba pare, man je m'attendais à ce que tey kenn ci ñoom ne ma toogal, toogal nga gisante ak Titi, genre yooyu noonu. Est-ce que yaa ngi dégg? Mooy jour bi mu naan 50 000 lañ ma jox. Barke Alxuraanu Karim, dara du tax may fen, te Yàlla seede na tey bu rës doon an man je préfère man sénégalais yi kenn bañati maa xam, kenn bañati maa nawloo, que ñuy bañ a nawloo Titi mu jugee ci man. Yàlla seede na li may wax lu am la. Ba ma paree, 30 000 lañ ma dabee ci oto bi ma indi woon, moo ma yóbbu ne ma sa paas. Mais man xaaruma woon loolu. Bu ma sañoon bu affaire yi jeexee rek dañ may woo ne ma Titee ngi nii, ma toog. Man loolu rek laa bëgg, toog même bu dee benn 2 minutes ak moom, waxtaan ak moom, loolu kese. Yàlla seede na ko. Mais jour boobu joxuñu ma 50 000, 30 000 la ma musa may ñaari yoon. Benn bi Fatick la, benn bi benn concert bu amoon Fatick la, beneen bi Sen TV la woon. Ma bàyyi sama reeru yaay bi, bàyyi yépp, jógee ba Fatick ñëw Dakar uniquement rek pour surprise bi. Mais bu ma sañoon moom loolu lay am. Bu ma sañoon damay toog waxtaan ak moom et tout, mais malheureusement damaa pare rek ñu dabee ma 30 000 si oto bi ne ma sa paas. Man tamit ma dem, parce que tamit li may wax rek, man bugguma sonal, bugguma déranger kenn. Waaw, bi sama xew weesuwee tamit bëggoon naa dem seet ko franchement, ba am benn numéro doomam buñ ma joxoon, mais man dañ maa takk rek ma dem Paris. Waaw, bi ma demee Paris nag ma yàgg fa lool soog a ñibbisi. Depuis lors j'ai pas tenté, mais woo naa ko ñaari yoon jotuma ko. Waaw, bu ngeen amee question yi ngeen ma posé, amul benn problème, bu ngeen ma ko posé rek dinaa tontu. Waaw, mais amul dara loo xamante ne nii tey sos naa ko. Barke Alxuraanu Karim, ñaari yoon lañ ma mus a jox xaalis, te bu ci nekk 30 000 lañ ma jox. Waaw, mais nag à chaque fois rek damay bëgg ñu toog, mais saa yu ma wéy ak moom ba pare, li mu wax dëgg la de, dinañ ma jox 30 000 paas ma dem ñibbi. Waaw, mais mooy loolu.
Je voulais faire ça avec la télé, mais j'arrive pas.
Dis-lui, elle veut quoi?
200 000, ay waay.
Dis-lui, elle veut quoi?
Barke Seydina Mouhamed, barke Alxuraanu Karim, 30 000 lañ ma jox. Barke Alxuraanu Karim, billaahi wallaahi wa taalaay, 30 000 lañ ma jox. Ku la defal teraanga danga koy sax wax, waaye billaay bu doon loolu la, Yàlla seede ne ma wax ko, 30 000 lañ ma jox. Waaw, mais boobu bugguma ci woon sax tontu, bugguma ci woon sax wax, mais xam nga rek wax mooy indi wax. Te boobu ba tey ñu ngi naan demal seeti ko ngeen juboo. Yàlla amul benn, amuñ benn problème maak moom, billaahi. Waaw, amuñ benn problème.
Ah, ouais, j'ai son numéro. Ouais. D'accord. J'ai ton numéro aussi. Au cas où si on a besoin, on va t'appeler.
Oui.
D'accord.
Oui.
Merci, hein.
Dem naa.
Maam Jaara, merci beaucoup.
Et les trois, ça c'est
Pourquoi, tu vas où, toi?
Non, c'est comme ça.
Tu restes pas là?
Non. J'ai un client qui m'attend là-bas.
Alors reviens, on est ici. Tu connais maintenant?
Oui.